Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Yaakaar bu tas, yaakaar bu tas, yaakaar bu tas. Ca Yàlla mu nekkoon lu doy doy waar. Noonu la Babacar xamalee Nabou Mbaye ne ko pour ma yàq ëmb xale bu jigéen bi dina doon lu may tiis, dina doon lu may jafe, ndax yàq ëmb mook rey nit ñoo yem, ndax daanaka dama yàq doom ji mu ëmboon te mësoo maa xam ci rey nit. Bañ na ko sax ba ku may agressé di nangu sa alal, dama lay jam foo xam ne dangay gaañu waaye doo ñàkk sa bakkan, ndax rey nit xam naa li ci Yàlla wax, jàng naa ko. Te man secret bi ma am ci affaire yàq ëmb dafa doy waar, ndax secret boobu bu ma ko bindoon jox la ko, ma tegtal la yoon yi ngay jaar, nga jaar fa fexe ba xale bu jigéen boobu naan ko, ëmbam boobu dina tuuru, waaye du yem ci ëmb bu tuuru. Jëkkër jum mën a am ak fu mu mën a sëy, saa bu ëmbee ëmbam boobu day yàqu, wala bu ëmbee ba 9 mois yi mat ba mu am doom, doom jooju buy juddu du indaale bakkan, dafay faatu. Am naa secret bu man loolu, waaye nag duma ko def, ndax yàq ëmb rey nit la, te man duma rey nit. Bi Babacar waxee ba daaneel, Nabou Mbaye daal ne ko ñaari question rek laa lay laaj, boo ma ci tontoo normal ma xam ne li nga ma tontu mooy li normal, waxi ëmb bi ma bàyyi mu sedd, ndax dama dégg ci say biir wax nga ne yow doo rey nit. Noonu Babacar daal ne ko waaw, duma rey nit, yan question ngay laaj? Nabou ne ko lu tax keroog bi ma la waxee dama ëmb nga digal ma pour ma yàq sama ëmb bi? Pourtant yow yaa ma ko digal de, te yàq ëmb rey nit la, te doom ji nekk sama biir bi yow yaay baayam, te yow miy baayam yaa ma digal pour ma yàq ëmb bi. Noonu Babacar daal ne kañab. Nabou Mbaye daal ne ko bi ci des mooy photo bi ma la yónni pour nga livrer ko Yaama, li làqu ci ginnaaw yépp xam nga ko ndax nettali naa la ko, kon xamoon nga ne bu Yaama xoolee photo bi dina ko indil jafe-jafe, te photo bi yaa taal sa moto yóbbu ko ba jox ko Yaama loxo ak loxo, te photo bi li ci am yépp wax naa la ko, ndax xale bu jigéen bi moo ngi naroon a xaru ba nii moo ngi hôpital nekk ci diggante dund ak dee, deewam sax weesoogul, te lépp yow la ndax yaa yóbbu photo bi. Babacar, génnal ci li nga nekk, mission bi dox nañ ko ba tollu fii, lu mu laaj dañ ko war a def. Gis nga yàq ëmb boobu ak li nga wax ne moo làq ci ginnaaw, boo yàqee ëmb bi ba pare pour ça bu amee doom day dee, loolu dafay gën a yombal suñu liggéey. Gis nga loolu buñ ko defoon, mbiru Yaama dañ koy tegee côté, dootuñ ko lijjanti, nekk ci suñuy business bopp, continuer suñu mbaraan ak di lijjanti xaalis. Ndax bu boobaa Yaama bu dee sëy na ak Aziz, bu amee ñaari yoon doom, doom ya dee, Aziz dina ko fase.
Te Yaama mii ma gis, bu dee wér na, gaw ma ne bu ko Aziz fasee dina gaaw a amaat jëkkër, ndax dafa handicapé. Dégg naa bu génnee ci seesu rolante lay toog, mais dootul dox ak ay tànkam. Xam naa ne kon du gaaw a gis ku koy bëggaat. Même bu gisaatee ku ko bëggaat, bu sëyee, sëy ba du neex ci moom, ndax doom mooy bànqaasu sëy, te boo ko liggéeyee mu yaradal, dootul amati doom. Fu mu sëyi, sëy boobu du neex ci moom. Te man nag Yaama, jàmm ji moom a xañ, wax dëgg Yàlla duma toog di seetaan muy am jàmm, duma ko def. Sama xol sax moo ma ko mayul. Babacar, dimbali ma rek, bu dee bii nga may defal mu nekk suñu dernier, dootoo ma defal te liggéey sax bëgg naa, ndax lii bu sottee moom lépp sotti na. Fexeel nga def liggéey boobu, lépp tegtal bu mu laaj, soo ma ko digalee dinaa ko def. Loo ma laaj ci xaalis dinaa la jox, waaye il faut que liggéey boobu ñu def ko. Il faut que nga liggéey Yaama dootul mën a amati doom. Noonu Babacar daan ne ko: Nabou, tee ngaa bàyyi noonu, man xale bu jigéen bi, wax dëgg Yàlla dama ko commencé yërëm. Te bu fekkee ne problème yu ndaw yi ngeen am ba sa sëy bi tas moo waral coow lii lépp, man dinaa fexe def liggéey boo xam ne dina gën a rataxal sa diggante ak Alaaji. Nga fexe jiboo ak Alaaji, nga delluwaat ci sa néegu sëy. Bu ko defee ñu bàyyi problème yépp mu sedd, ndax man jamono jii liggéey yi may def loo daf maa commencé dépassé. Nday Yaasin mi ma boole ak yow sax musut xalaat di ma defloo saaru liggéey yi. Yàq ëmb bi moom ak di rey doom ji nekk ci biiram saa bu ëmbee, loolu wax dëgg Yàlla Nabou dina ma tiis trop. Foofu Nabou Mbaye daal ne ko: Babacar, gis nga Alaaji moomu ngay wax, bu doon njaaloo bi nga wax ci moom mësu koo def, dinaa delluwaat ci moom, ndax dinaa xam ne góor gu réglé la. Waaye ba nga ma seetalee wax ma ne mas naa njaaloo, boobu la sama xel génn ci moom. Xaw ma ban góor, waaye moom bëggatuma ko. Seexlu naa ko comme ni ma seexloo sama doom ji ma sukk jur. Alaaji moom sama diggante ak moom dootul amati, ndax man duma nekk ak góor gu may trompé. Te yow yaa ma seetal wax ne ma mas naa njaaloo, te njaaloo moom ku ko def nekku ne sa jabar nga ko defal, kon ci àll ba nga ko defee. Noonu Babacar daan ne ko: Nabou, nañ waxante dëgg, yow ak Alaaji yéen a yam. Alaaji même bu fekkee dafa masa njaaloo, yow yaa gën a yées, ndax man ak yow ci lañ dëkk. Ba pare ci sa biir néegu sëy am nga fa doom boo xam ne keroog ba ma lay seetal gis naa ne Alaaji du baayam, te doom jooju bi nga koy am yaa ngi ci sa biir néegu sëy. Noonu Nabou Mbaye daana ko seet: Babacar, waa baax na, loolu jërut jërut di wax, ay détails la. Ci gàttal, dund gii may dund ci sama appartement ak yow xale bu ndaw moom laa mënul bàyyi di delluwaat ci paa bu dee bee. Bi ci des mooy Yaama, man maa ko bëggul, dama koo bañ. Jàppale ma, ma jug ci ay mbiram. Bu ko defee su lépp sottee ñu continuer wut sunu xaalis, ndax mbiru Yaama ñoo ngi ci bëgg a yàgg. Te arme boobu muy liggéey ko ëmb bi yàqu, saa bu amee doom, doom ji dee. Bu ñu ko defee man damay pare ci mbiram toog di ko seetaan. Noonu Babacar dal ne ko: waa baax na, man léegi après dinaa xool ban décision laay jël. Bu dee dama koy def dinaa la woo wax la ko, bu dee defuma ko tam dinaa la woo wax la ko, waaye xamaguma ndax dinaa ko def am déet. Nabou Mbaye daan ne ko: waa baax na, boo ko defee sax ba ma kontaan, mën naa am li nga loon ma ñaan pour ñëw dëkk si ak man, chaque jour ngay nekk ak man, ma defal la ko. Saa boo ma defalee liggéey bi ba lépp sotti, dinaa la bàyyi nga ñëw dëkk ak man ci appartement bi. Lépp loo bëgg suba ak ngoon ma la koy defal. Noonu Babacar daal di reetaan. Nabou daal ne ko: fan nga mujj ak paa bi ma la joxoon numéroom? Fan nga mujj ci business am? Noonu Babacar daal ne ko: waaw, paa boobu woo naa ko téléphone, doon ko jéem a laaj xaalis muy dof doflu, ma yónnee ko vidéo yi. Démb ba tey moo ngi may woo. Tey ci ngoon la ma woo, ma daal di koy wuyu, limal ko turu jabaram bi nga ma jox ak turu ñaareelam bi nga ma jox ak ñaari turu doomam yi nga ma jox. Ba pare xamal ko ne yor naa seeni numéro, bu ma yónneewul xaalis bi dinaa leen yónnee vidéo yooyu, ba pare vidéo yi dinaa ko tasaare ci àddina bi. Loolu nag doon na ma ci menacé, di ma wax ne daf may yóbbu police, waaye xam nga rek man ma tiital ko, xabal ko ba mu daal di bàyyi lépp mu sedd, maanaam ba mu daal di ragal. Ci la ma wax ne dina ma yónnee li ma ko laaj, waaye mënumaa yónnee lépp. 20 millions laa ko laaj, yónnee na ma démb 10 millions. 10 millions yi nag bi ma ko yónnee, yow laa doon xaar pour wax ci ak yow ba xam nan lay demee.
50-50 lay doon wala 40-60. Noonu Nabou Mbaye daa ne ko ay 50 sax du am, 10 millions yépp bàyyi naa ko ak yow, waaye ci kaw intérêt bi ma am ci yow, muy liggéey bi nga ma war a defal ci Yaama. Bu fekkee nuroo koo def nag, nang ma jox samay 5 millions. Noonu Babacar daan ne ko seet tët tët, yow nag da ngay yàq waxtaan, mënoo bàyyi mbirum liggéey boobu mu sedd. Ah, xam nga ne xaalis laay bañ a gis, yaa ngi nii di ma ger xaalis pour ma def liggéey bi. Waa baax na, après daal lu ci mën a am, lu ma décidé dinaa la woo téléphone wax la ko. Mbirum waay jooju ngay wax pour ma not ko, muy xaritu gaayin boobu, waa ji nan la tudd pour ma def liggéey bi tey ci guddi? Noonu Nabou Mbaye daal ne ko waay ji Demba la tudd. Babacar daal di koy wax ni liggéey bi dinaa ko def tey ci guddi, suba dinaa fexe ba nga jot ci. Noonu lañ daal di coupé moom ak Nabou. Nabou tam bi mu coupé dafa dugg ci WhatsApp am directement, ci WhatsApp bi nga xam ne mooy numéroom bi muy jaayee boppam, daal di dugg ci kontaagu papaam, yónnee ko ay vidéo yi mu yor ci moom, muy paa bi vidéo yam ko yónnee woon, ba pare bindal ko ci suuf: sama paa bu dof bi yónnee ma 5 millions, dama ko soxla léegi. Lu mu gën a yeex may gën a xaawi sa sutura, lu mu gën a gaaw ngay gën a am sutura ci sa bopp. Bi mu paree daal di koy yónnee message bi, teg téléphone am, jàpp ñàmburam. Diggante boobu papaam mu ngi koy woo ay appel yu bari, waaye Nabou Mbaye lijjantiwul appel yu koy papaam di woo. Comme que wax na ko soxlaam ci WhatsApp bi ba pare, moom dafay toog di xaar pour paa bi yónnee ko 5 millions. Cey Yàlla, cey Nabou Mbaye mii fan la jëm ak nit ñi? Xale bu doy doy waar mooy Nabou Mbaye. Dañuy bàyyi foofu Nabou Mbaye, dem seeti Yaama ca hôpital ba ak ay mbokkam ak dundam fan la toll ci jamono ji.
Ñii di delloo seen balante.
Jamono bi Aziz jaaxle na torop ci digganteem ak Yaama. Guddi googu Aziz waxtaan na ak Sëriñ Alaaji, laaj ko baa Yaama sëy bi ñu takk digganteem ak moom baa sëy bi du tas, ndax mbëggeelam ci Yaama toll na foo xam ne ak problème bu mën a am mënul bàyyi Yaama. Sëriñ Alaaji daal di koy xamal ne il faut que nga bàyyi ba ñu génn ci jafe-jafe yi ñu waxtaan ci, bu ko defee nag lu ñu suñu diine may ñu def loolu. Noonu Aziz daal ne ko baax na, waaye sama diggante ak Yaama de moom bu ma sañoon day continuer, ndax mbëggeel gi ma ko bëgg man ak Yàlla rekk ñoo ko xam. Noonu Sëriñ Alaaji itam daal di ne ko baax na incha allah. Sëriñ Alaaji itam daal di am ñeewantal ci Aziz, xam ne Aziz mi bëgg na Yaama, ndax ak li xew lépp taxul Aziz daal di seexlu Yaama, pare na pour jël ko soxna. Waaye Sëriñ Alaaji boppam tëju ràpp, ndax rafetlu wut sëy bi te jamono ji àndu ci. Naam yërëm na Aziz, waaye jamono ji àndul ci sëy bi, ndax benn sëy bi dañ koo takk ci kaw ëmb bi ci des mooy Moussa Diop mi tëddee woon Yaama ba Yaama am doom ba sànni doom ji. Moussa Diop mooy papay Aziz. Waaye beneen bi tëj bopp bi moom Sëriñ Alaaji mooy Moussa Diop kañ la gaañu, ndax information yi mu jot maire bi xamal na ko ne sama jëkkër jooju di Moussa Diop génn na àddina. Te moom Sëriñ Alaaji jamono yi moo ngi village te musul dégg coow loolu ci ay mbokki Moussa Diop wala waa dëkk ba di ko waxtaane. Naam waa dëkk ba ñoo ngi kaas gëj gëm fa gëj, ndax daan na fa dimbali ay nit, te toog nañ 3 at kenn gisul Moussa Diop, kenn xamul ci lan la Moussa Diop nekk, waaye taxul woon mu dégg benn information ne Moussa Diop gaañu na. Sëriñ Alaaji tam xam na li Moussa Diop nekkee, ndax ba mu demee seeti woon ay yaayam ci jamono ya Yaama ëmbee, yaayam daf koo xamaloon ne Moussa Diop Sàmba alaar la, bañ na ko ba Ndakaaru la féete, yor fa këram, yor fa soxnaam, yor fa doomam. Soxnaam ak doomam sax mosuñoo ñëw ci dëkk bi, xamuma leen. Kon Moussa Diop xawma ci lu mu nekk. Li muy def ci mbedd mi di defar ay jàkka, këram gii moo ci gënoon a yay muy kër baayam, te defu ko fi. Kër gi ay magam ñoo ko yor. Kon Sëriñ Alaaji xam na li Moussa Diop daan dund. Taxoon na Mbir mi defu ko problème, waaye li ko jaaxal mooy Moussa Diop kañ la génn àddina. Problème yi ñu nekk moo tax mënu koo laaj, waaye konoon laaj na ko ba am ay information yu leer pour bu demee village yëgal ko ay mbokkam. Aziz tam am na lu tëj boppam loo xam ne tiital na yaayam loolu, ndax Aziz diirub ñu nekk ci hôpital bi yépp nanguwul wax ak yaayam. Yaayam day wax ak moom sax du ko wuyu, ndax Aziz ci li mu jàpp yaayam daf koo fen, ndax yaama la gën a gëm, ndax yaama mbir mi jaraloon na ko xaru, kon li muy wax fu wóor la ko teg. Léegi nag li jaaxal Aziz, da ngeen may déglu ma nettali leen benn histoire ay at ca ginnaaw. Ginnaaw ay at ca ginnaaw a ginnaaw bi Aziz gënee nekk xale. Aziz jamono ba muy xàmmee di jàng école, yaayam rekk la xam, yaayam Joor rekk la nekkaloon. Jamono boobu daan na dëkkee di laaj yaayam ana sama papa, waaye yaayam daanu ko ci tontu lu leer. Te jamono boobu yaayam moo ngi am xaalis loolu, yor ay bitigam yu bari, teg fa ay nit ñu koy jaayal. Xam ne Aziz nekkul woon ci tunguranke, ci riis la masa nekk ba ni mu nekkee mag. Benn bis nag la laajoon yaayam Joor ci jamono yim gënee nekk xale, yaayam daal di koy taaj pour waxtaan ak moom ci ay mbiru papaam. Yaayam Joor daal ne ko: Aziz, li tax bëgguma wax ak yow ci sa papa, ndax damay bañ ma waxtaan ci ak yow nga koy jàppal mer, te bëgguma mer di dox sa digganteeg sa papa di jóge ci man. Jamono boobu Aziz moo ngi am ay 7 at jàpp 8 at, xam ne yàgg na trop, Aziz xale la woon. Yaayam daal ne ko: sa papa mësul baax, nit ku bon la woon, bëgguma di wax lii ci ab deram sax ndax génn na àddina, dañ ko war a ñaanal. Loolu la wax Aziz. Waaye nag li may wax ci moom, yow miy taawam te nekk sama taaw, il faut que nga xam ko, ndax sa papa mësul baax. Gis nga alal ji nga fi gis yépp nga juddu fekk ko fi, man mii sa ndey maa ko liggéey. Man maay jug di daanu di lijjanti ba am samay place, ba tey place yi ma yor ay nit nekk fi yépp maa ko ñaqal sama bopp. Sa papa ci kër gi la laan nekk di tux, di naan, di màndi, maa yoroon dépense bi, maay togg di ko jox. Bu ma waxee mu dóor ma, su ma demee samay mbokk ñu indiwaat ma. Joor daane ko: Aziz, sa papa boobu di Moussa, ay mbokkam mësuñu maa bëgg, dañ maa bañoon, moo taxoon ma xat ci sama néegu sëy. Te moom li tax mu laan ma trompé di indi jigéen ci sama biir néeg ma ciy teg sama bët, ak mu dëkkee di ma dóor, nee na man maa ko liggéey tàqale ko ak ay mbokkam, moo taxoon mu bañ ma. Ne ko sa papa lu nekk muñal naa ko ko, waaye mënuma woon a tas, ndax saa bu ma ko ñaanee baat mu bañ, saa bu ma fayee dem samay mbokk indiwaat ma, ndax sëy bi ba ma cay dugg dama forcé rëcc samay mbokk dugg ci, te awma ku ma jàppale ci sëy bi, mu may dund loolu metti ci sama biir néegu sëy. Jamono boobu Aziz xale la, waaye moo ngi mere woon papaam loolu ngir situation yi ko yaayam di nettali ay jamono yu yàgg. Jamono boobu li yaayam dugal ci boppam mu màggaale ko moom Aziz moo tax mu bañ papaam, ba kër ga benn photo papaam tafewu fa. Moo tax bi ko yaama doon laaj ana sa papa, bëggu ci woon sori, ndax jàppal na ko mer ba dafa tontu yaama tontu bu gàtt, dal ne ko sama papa gaañu na, xaw a saase xar kanam gi. Loolu lépp mer bi mu jàppal papaam ci li ko yaayam Joor nettali moo ko waral. Waaye nag li tëj boppam ci jamono jii ñu toll moom Aziz mooy ba muy am 7 ans ci la ko yaayam waxoon ne sa papa gaañu na. Muy dundaale loolu, jàpp ne papaam gaañu na ba am 25 ans ba war a jël soxna muy yaama. Yaama moomu daal di gis photo Moussa Diop mi nekk papay Aziz, daal di wax ne 3 at ci ginnaaw ëmb bi ma ëmboon ba am doom sànni ko, ëmb boobu Moussa Diop mii di papay Aziz moo ma ko teg. Loolu nag moo jaxase bopp Aziz, ndax Aziz ba muy am 7 ans la laaj yaayam, yaayam ne ko sa papa gaañu na. Tey mu am 25 ans, yaama mi mu war a takk mu xam histoire yaama ak ëmb bi mu ëmboon sànni doom ji. Yaama xamal leen ne doom jooju ma sànni woon 3 at ci ginnaaw, xam ne 3 at rek a weesu, doom jooju Moussa Diop mii di papay Aziz mooy baayam. Loolu nag jaxase boppu Aziz trop. Aziz xamul fan la féete ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool.
Ginnaaw ñu fanaan ba xëy suba, Nabou Mbaye daal di préparé wu ba jekk. Noonu la daal di jëlee téléphone am, woo Demba pour mu ñëw jëlsi ko. Bi mu coupé ak Demba tam, baneen téléphone am bi di sonné, muy téléphone bi nga xam ne ci lay nekk di liggéey, di ci mbaraan, di ci wut xaalis. Mu xool appel bi, mu nekk Père Mbaye. Mu xam ne message bi mu ko yónnee woon démb ak vidéo yi moo ko tiital ba démb ba tey mayu ko jàmm ci ay appel. Noonu Nabou daal di décrocher téléphone bi, teg ko ci noppam. Père Mbaye daal ne ko allo, Nabou tam daal ne ko allo, changé baatam. Noonu Père Mbaye daal ne ko: Antenne, yow lan moo tax ñu joxante rendez-vous, nga ñëw tëju ci salle de bain bi, bañ na doo génn? Te depuis boobu ak léegi maa ngi lay woo, nangu woo jël sa téléphone. Ma dem ba bàyyi lépp mu sedd. Dem nga yónnee ma samay vidéo, bind ci suuf di ma laaj xaalis. Yow lan mooy sa problème? Noonu Nabou Mbaye alliance Antenne daal ne ko: xaalis rekk mooy sama problème. Noonu Père Mbaye daal di reetaan, ne ko: ah, yow danga may jéem a jaay guyu ak bandi. Boos bi ma woo bërki démb, yónnee ma ay vidéo di ma laaj xaalis, xam naa ne yow yaa ko yónnee vidéo yi pour mu santaas ma. Ci sama gàdd ngeen jéem a dugg di ma santaas, di ngeen xam ne màggetum kooba ngeen ko séqal. Foofu Nabou dal di gëmmu gàññi, xol bi bon loolu. Nabou daal di wax ak moom ci kàddu yu dëgër, ay ronkoñam di tuuru. Nabou daal ne ko: Père Mbaye, di nga xam ne man Antenne, lu ma bëgg ci yow force day am, ndax dama laa xam a ba sedd. Jamono yooyu Nabou Mbaye moo ngi jooy jooy yu metti ba Père Mbaye muy wax ak moom xam ne ne kiy wax ak moom day jooy. Nabou Mbaye daal ne ko: Père Mbaye, ku am fit nga, waaye tey ragal bi jekku na la, te ragal bii la jekku ba xoj la. Bala ma laa bàyyi dangaa sedd guyu, ndax xam naa ne boo jugee gaañ ma. Noonu Nabou Mbaye daal ne ko: Père Mbaye, xam naa say jabar, xam naa say doom, xam naa say ndijaay yi nga jox cër te ñu nekk di dund. Daal di koy limal tur yépp ba limaale turam moom Nabou. Noonu Père Mbaye nag daal di jaaxle, xam ne kii muy waxal xam na ko bu baax. Mu ne ko: yow la kan? Waa léegi wax ma yow la kan, man loo bëgg ci xaalis mën naa la ko defal. Nabou Mbaye daal ne ko: xaalis bi par force la, nekkul lu ma lay neexal wala nga may neexal pour jox ma ko. Di nga xam ne lépp loo ma lebal ci lu bon, yow Père Mbaye, di nga ma ko fay ba wis ma. Noonu Père Mbaye daal di jaaxle, ne ko: yow la kan? Yow est-ce que jaawale woo ma? Man lan laa la lebal looy fayeeku ci man? Te man mësumaa xam ko tudd Antenne, maa ngi koy doog a xam ci sama dund muy yow. Nabou Mbaye daal di reetaan, ne ko: Antenne boobu jàppal ci turu Antenne ba keroog ngay xam kan mooy Antenne. Jamono boobu Nabou Mbaye moo ngi jooy jooy yu metti yoo xam ne xol bi bon torop nag moom Nabou. Nabou daal ne ko: Père Mbaye, Antenne bii ngay waxal, lépp lu nekk ci moom yaa ko def ci moom. Xol bu bon bi nekk ci moom, yow yaa ko def ci moom. Am fit gi nekk ci moom, yow yaa ko def ci moom. Jël nit yéene ko lu bon gi nekk ci moom, yow yaa ko def ci moom. Bu ñu waxee ngay jéem a jaay garaam mbubb bu rëy wala costume bu jot, di jéem a ñoddi kilifa, fekk ne doomi nàngam nga jaar fu ñaaw. Boobu Nabou moo ngi mer mer goo xam ne jéggi na dayoo. Nabou daal ne ko: sama diggante ak yow dina wex xat te duma la may dara. Jàppal ne lépp loo ma lebal ci lu bon dinaa ko fayeeku ba mu jeex takk, duma la bàyyil dara. 30 minutes laa la may, 5 millions laa loon la laaj, yokku naa ko 10 millions. 30 minutes boo ma ko yónneewul maa ngi ci sa kaw. Dal di coupé. Nabou Mbaye bi mu coupé dafa sànni téléphone am ci miir bi ngir meraange ak xadar bi mu àndal ak meram fi mu toll. Nabou jug di jooy, di yuuxu, di appaat, xol bi bon torop nag moom Nabou ndeysaan. Jamono jooju tam Père Mbaye bi mu coupé ak Nabou, yaramam dafa mel ni lu simmeeku, àddinaam mel na lu tukki, bopp bi tëju, xel mi réer, bopp bi jaxasoo loolu.
Kan mooy wax ak moom téléphone. Nekk kumpa gu rëy ci boppam, ndax xamul ne Nabou Mbaye doomam mooy wax ak moom téléphone, te xam na ne kii di wax ak moom ku ko xam la te ku ko maîtriser la, mais nag xamut kan mooy wax ak moom téléphone. Père Mbaye tam daal di jaaxle loolu. Nabou Mbaye tam des ci saal ba di jooy ay jooy yu metti, ba mu yàgg mu daal di dem ci néegam, toog ci kaw lalam di jooy jooy yu méttee metti. Noonu la jógee daal di tijji bataam, génnee benn photo yaayam. Yaayam bi nga xam ne moo ko jur nag, moom Nabou, gaañu na ci jamono yi muy am 11 at. Jamono boobu la yaayam gaañu, xam ne ci ak ndawam la ñàkk yaay. Mu jël photo yaayam bi, toog ci lal bi di ko xool, di jooy, ay ronkoñam di tuuru, di toq ci kaw photo bi. Ba mu yàgg mu jël photo bi taf ko ci dëndam, daal di tëdd ak moom banku. Ndeysaan, noonu la bankoo di jooy di jooy ba ay nelaw dikkal ko, mu daal di nelaw ca néegam ci kaw lalam. Jamono boobu tam Demba agsi na ca kër ga pour jël ko ñu dem hôpital. Bi mu ñëwee, woote na ba sonn, waaye gis na ne appel bi day sone ba dagg te kenn du ko wuyu. Demba nag bi mu wootee ba sonn kenn wuyuwu ko, mu taxaw fa diir bu yàgg gisul Nabou. Ci la taal otoom daldi jaar kër ñoom Assis, jël Joor mi nga xam ne mooy yaayu Assis, ñu ànd jubali hôpital. Noonu lañu wéyalee seen dundu, continuer seen journée. Foofu ca hôpital ba, Nabou Mbaye ginnaaw tàkkusaan la fa ñëw. Jamono ja muy agsi tam fekk na fa naqar ak tiis, ndax moo ngi fekk ñoom ñépp ñu jaaxle, Assis di jooy jooy yu metti. Nabou jamono boobu moo ngi yor mbuus goo xam ne moo ngi ci defoon ay lekk pour indaaleel ko malade bi ak ña koy taxawu. Waaye Nabou bi mu agsee ci hôpital bi, mel ne nit ñépp moom lañ doon xaar, ndax dafa dugg si, Alaaji daan ne: "Waaw kay, Nabou ñëw na." Noonu Joor jug taxaw, Assis tam daal di jug taxaw. Noonu Nabou Mbaye daal di sànni mbuus gi mu yoroon, daan ne: "Lan moo xew, Assis? Lan ngay jooy? Lan moo xew? Ana Yaama?" Commencé di jaaxle di laaj. Alaaji daan ne ko: "Nabou Mbaye, taxawal nga diglu ma." Nabou daal di taxaw. "Alaaji, dimbali leen ma, lan moo dal sama doom? Ana Yaama?" Ndeysaan, commencé nag di jooy moom Nabou. Alaaji daal ne ko: "Yaama yeewu na, moo ngi ci biir, moo ngi ci jàmm." Mu ne: "Loolu sant Yàlla la, kon lan ngeen di jooy?" Alaaji ne ko: "Yaama dafa yeewu, waaye dafa perte mémoire. Li paase lépp ci ak dundam da koo fàtte. Bi mu yeewoo, ñun ñëpp dem nañ gis ko, waaye ñun ñii xamu ci kenn. Xamul Assis, xamul Demba, xamul Joor, man mii sax di papaam xamuma. Waaye boobu ba léegi sa tur lay wax wala turu Aysa, te Aysa moom moo ngi bitim réew. Naam, boobu ba tey ñoo ngi koy nëbbu problème bi, waaye dem ba tey moo ngi may woo. Waaye sa tur daal ak turu Aysa, bi mu yeewoo ba tey ñoom lay woo ak di jooy jooy bu metti." Nabou Mbaye biñ ko waxee loolu, ci la leen wan ginnaaw, daldi waaxu wutali ci chambre bi Yaama nekk. Noonu tam ñoom ñépp ñu topp ci ginnaawam. Nabou bi mu ñëwee ba dugg ci chambre bi, Yaama bi mu geesoo gis ko, dafa tàllal ay loxoom dal ne ko: "Ay yaay, yaay, fan nga nekkoon sànq ba tey? Maa ngi lay laaj." Nabou nag yaramam dal di daw foofu, lu xol bi di wow ak lu muy bañ Yaama. Bi ko Yaama waxee loolu, sentir na benn effet ci yaramam bu garaaw loolu moom Nabou. Nabou nag ay bëtam taa, ay ronkoñam commencé di tuuru tuuru goo xam ne teyu ko, yërmande la, ndax liñ ko wax ne Yaama yeewu na, xamut kenn, te yow lay laaj ak Aysa. Mu ñëw dugg si, Yaama tàllal ko ay loxo ne ko: "Ay yaay, fan nga nekkoon sànq ba tey? Maa ngi lay laaj." Nabou dafa jooy yëkkat, ndeysaan, yaram bi nag di daw moom Nabou. Foofu mu daal di waaxu ñëw ba ci Yaama, daal di tëdd ci kawam, daal di koy lëng ak yéene nag, waaye nag di jooy jooy yoo xam ne moom Nabou sentir na ne jooy yi ci biir xolam lay jóge. Foofu mu daal di jooy ba sërxët, daal di siggi toog. Noonu ñu jox ko mustuwaar, mu daal di fomp ay ronkoñam. Noonu mu jël loxoom di raay bopp Yaama, waaye nag diggante boobu mu am ñeewantal ak yërmande ci Yaama, yërmande goo xam ne moom Nabou Mbaye jaaxal na ko trop. Noonu Yaama Daal ne ko yaay. Nabu Mbay daal di koy wuyu. Mu ne ko ana sama xarit Aysa, fan la nekk? Nabu Mbay daal ne ko mu ngi ñëw léegi, dama ko yónni ndax xam nañ ne dafa perte mémoire. Noonu Sëriñ Alaaji nag daal di jooy, ñëw daal ne ko yaama, yaa ngi tane? Yaama daal ne ko yow la kan? Sëriñ Alaaji yaramam daal di daw, noonu mu sëgg di jooy ndeysaan. Foofu nag ronxo ñi bari woon na, ndax yaama perte na mémoire, xamatul kenn, ñaar rekk la xam, muy Nabu ak Aysa. Xam ne Nabu la jëloon def ko xaritam, xamul Asiis mi nekk jëkkëram, xamul Demba, xamul Sëriñ Alaaji, xamul Joor. Noonu tam lañu yendoo ca hôpital ba, bàyyi Nabu mu nekk ak yaama, am yërmande nag ci moom. Wax dëgg Yàlla, lépp lu nekkoon ci xolam bis boobu, kàddu gi ko yaama wax lu bari la effacé, ndax yaama xamut kenn, moom rekk la xam. Mu dugg si, yaama tàllal ko ay loxoom ne ko ay yaay, fan nga nekkoon? Mu xam ne kii dafa ñàkk yaay, ñàkk papa, te yaayam daf ko ko dénkoon. Loolu puusoon na yaramam, loolu moom dawloo na yaramam loolu sax. Bi ñu nekkee ci hôpital bi ba waxtu timis jot, noonu la Nabu daldi waxtaan ak Asiis ne ko comme que bërki démb ba tey yaa ngi ci hôpital bi, est-ce que doo dem nga ñibbi sangu sanse yére, boo paree nga dallu, boo xëyee suba nga ñëwaat ci hôpital bi? Noonu Asiis daal ne demul. Waaye foofu téléphone Asiis daal di sone. Bi mu sonee, mu xool, mu nekk benn dëkkandoom boo xam ne moo koy woo. Noonu Asiis daal di wuyu téléphone bi. Dëkkandoom boobu daal ne ko allo Asiis, yéen li ngeen def nan ngeen ko mën a defee? Nan ngeen mën a génnee yéen ñëpp bàyyi kenn nit ci kër gi? Noonu Asiis daal ne ko yow lan la, waxal nànk, lan moo xew? Waaye ji koy woo daal ne ko man la borom bitig bi nekk ci koñ bi. Sànq lañu dégg ay yuuxu bi nit ñi di daw di ñëw, lañu gis benn waay génnee ci seen kër, yéeg ci motoom, taal ko, daal di daw. Bi ñu ñëwee dugg ci biir kër gi, lañu fekk mu jam seen jànq bi ba moo ngi nii, sàppoor yóbbu na ko, moo ngi ci diggante dund ak dee. Waaye ji bi mu waxee loolu, Asiis daal ne ko yow lan ngay wax nii, kan moo def loolu? Waa ji daal di koy coupé. Noonu Asiis daal ne wuy sama ndey, bàyyi téléphone bi mu wadd. Yaayam ak Sëriñ Allaaji ak Demba ñu daal di jug taxaw ne ko Asiis lan la, lan moo xew? Nabu bi mu déggee coow li ci la daal di génn ca chambre ba, ñëw fekk ñu tim Asiis di ko laaj lan moo xew. Asiis daal di wax ne sunu jànq bi lañ ma woo léegi ne sàppoor da koo jëlee ca kër ga, ndax dafa am benn borom moto bu ñëw agressé ko ba daal di koy jam. Foofu Nabu daal di tiit ba ne wuy sama ndey, Babacar kan moo ko def loo loolu? Babacar kan moo ko def loo loolu? Babacar kan moo ko def loo loolu?
Ba muy bari leer. Ñii di delloo seen balante ngir bañ a